Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, ëllëgu ko àtte Karim Wade, askan wi delluwaat ci seen yëngu-yëngu. Li mu takk der yi woon démb ñu wàññi ko bu baax ci dëkk bi. Fann Résidence ni li ñu dund ci altine ji ñoom guléet, ñenn ñi ba tey choqué gannaaw laale ga fa woon démb diggante kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di militant Parti démocratique sénégalais ak takk der yi. Farba Senghor ni moom tey la Karim Wade gën a doon candidat Parti démocratique sénégalais, te nag topp gi ñu ni danañu ko topp lu toll ci 25 ci ay kilifa ci biir PDS. Moom Farba Senghor ni duñu seetaan kon kii di président Macky Sall di faat seen parti. Lu yàqu moom ca Kayar lañu ko nimiku, zone des Niayes, ay toni toni pomme de terre, producteurs yi amuñu kon magasin boo xamante ni mën nañ caa stocké loolee kon jóge ca tool ya. Xibaaru bitim réew dana bokk ci li ci gën a fës: roppalaan ba daanu ca France, benn A320, 148 nit ña nga woon ca biir avion ba, ñoom ñëpp ñàkk nañu seen bakkan. Dossier tey bi ñu ngi ko jagleel wàllug ciment gi. Tonne bi waxtu yi mi ngi ci kon 10,002, ndem sax nimiku nañu fii ci Sénégal ñetti usine. Askan wi nag ni ëpp na, nguur gi na ci wax. Di ngeen ci dégg position Ascosen ci biir xibaar yi. Ponk yaa ngoog nis tut kon ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di rafetlu seen ànd ak télévision Futurs Médias. Niñ leen ko waxee démb kon la ñu ko doon atte moom Karim Wade, yoon wax kon li mu dogal ci ay mbiram. Tension bi nag bari woon fii, ñu gis ne tey jii lépp kon delluwaat na ca fa woon. Askan wi kon tàmbaliwaat nañu seeni yëngu-yëngu. Ñi nga xamante ni nag loolu la ñu nemmeeku woon démb di kon dispositif ci wàllu kaaraange bu am solo. Li mu takk der yooyu it wàññi nañu leen bu baax. Ñenn ci kon sénégalais yi gis ni la ñu doon tiit démb jaru ko woon, ndax jàmm dong moo mënoon xew ci yëf yi. Pape Cheikh Diack.
Tribunal bu Ndakaaru, ëllëgu verdicu procès wu Karim Wade, jàmm ne ñooy. Oto takk der yi ñu fa nemmeekoon yu bari wàññeeku bu baax, nit ñi di dox seen soxla.
Tey féex na, mais démb kiiwul woon. Démb it dafa xawoon a tàng ko, mais tey féex na.
Démb nag ñëw ma fi, mais tey moom fi dal na, amul benn problème, da ngay dugg normal, génn normal.
Macha Allah, comme démb ak tey benn la de, ndax démb fii li mu meloon te tamit loolu la mel. Parce que Waaw, mun na nekk beneen côté de, mais côté bi ñu nekk ni fii ñun gis ñu dara comme coow, xuloo, xeex yooyu amu ci.
côté policier yi fi nekkoon. Fële ca porte du Millénaire ak rond-point Sandaga, naka démb ràññeekuwuñ fa woon benn débordement. Xale bu góor bi jàpp ne lu normal la.
Man dama xam ne kenn benn nit moo amoon problème ak justice, ñu ko doon jugé. Sénégalais am nañ seen préoccupation di ko dox ji, xam nañu lu seen problème ak lu seen problème. Dara du tàkk fii, ndax muy tàkk parce que kenn moo am problème, kenn yéene ko woon quoi, parce que moo am problème ak justice, gars yi di ko doon lijjanti, mais dara du fi am. Ah, gis ngeen gars yi ngi dox seen soxla, yéen ont d'autres préoccupations.
Loolu moom sant Yàlla la, parce que nit ñi ñëpp tiitoon nañ pour dem. Man mi dama waroon am rendez-vous fii Dakar, mais xam yaa def ni ma sax bu ma génn parce que loolu moo tax. Mais dem nañ ba loolu amul, nit ñi passé nañ ko ci jàmm, alhamdulilah.
Taxawaayu alkaati yi nag, ñi ñu dajal rafetlu ko, di leen ñaax ñu sax si.
Force de l'ordre bi mooy ñuy aar ñun ñi, kon ñoom fu ñu nekk rek foofu dal war na faa mën a am.
Xam nañu seen liggéey, n'ont pas répondu à la provocation. Amuloon sax provocation, gars yi ñun kii rek ñibbi, après mu jeex na, y a rien.
Donte yenn ndaw Karim Wade jot nañ fësal seen mer gannaaw ba ñu tegee daan seen jëwriñ politique bi, Dakar dund bés bu mel ni yeneen bés yi, donte ñu ngi doon njort ay fitna. Alkaati yi nag ñu ngi monté ba léegi ci yenn mbedd Ndakaaru yi, di fàttali ni teggi wuñ seen tànk.
Pape Cheikh Diack, borom woto yi ak ña koy jëfandikoo ñoom nag ci bi sup démb, bu dee nag ñu ci bari dox nañu kon seeni soxla, yoon wa ñuy jaarit dañu ko doon bàyyi xel bu baax. Xam ñoo xamante ni moom li ñu gisoon rek mooy des kon ci seeni kër, waaye ñenn ñi ni daw dépense tax na fale ko ñu génn dugg ci dëkk bi. Reportage Maymouna Ndiaye.
23 fan ci weeru mars, verdict bu procès Karim Wade daal di rot. Askan wi ngir seen kaaraange ñu bari génnuñu.
Pour des mesures de sécurité, dama préféré toog sama kër quoi. Cours maa nga woon 8 heures, 8 heures ba 10 heures ma ñibbi waaw. Ma defi cours ñibbi waaw. Ah, parce que ça ne me regarde pas tamit. Situation la, justice moo war a def liggéeyam kay, dañuy bàyyi justice def liggéeyam.
Loolu nag li mu jur ci chauffeur yi mooy wàccaale wuñu ak xaalis bu bari.
7 heures laa xëy, wàcc 8 heures. Démb nag tiital naa. Démb daanaka Dañ tiitaangee tax oto yi liggéeyuñu.
Tiitoon naa, yaakaar ne problème na am, mais heureusement Yàlla def na ci jàmm, amuñu benn problème. Parce que ñu problème daal mooy dem gisuñu ay client moom. Parce que problème bi commencé, nit ñi ñëpp dañoo daw ñibbi. Da ngay dem alali suuf doo gis koo yab. Ñu joxee verdict bi parce que guddi gi jot da ngay génn fi, da ngaan yeb fii bàyyi fi client yi toujours ñuy taxaw, mais dem booy génn fi presque ay cinq personnes nga fi génne, ay six personnes, ñëpp ñibbi nañ ci suba gi.
Liggéeykat bi moom nee na li mu defoon mooy daal di gaare motoom, seet nu mu def ba liggéey.
Dama xëy suba si gaare moto bi fii ni benn mécanicien ñëw jël si ko yóbbu ko. Bi may wàcce laa ko jëlee. Nit ñi gën nañ xam seen bopp. Justice def na liggéeyam, nit ñi accepté nañ ko.
Ñu bari ci askan wi ne loolu mooy lu gën ci ñépp.
Fann moom, Fann Résidence démb ab diir tàngoon na tuuti, ñu dëkkee foofu nag ni guléet ñuy dund boobee situation. Ñoom nag ñenn ci ñoom ba tey ji nekk ni kon xam le ne ñi ngi sous le choc. La ñu bëgg nag moo di ak dal lu ni mel bañati faam. Reportage Faty Dieng, caméra Modou Diop.
Fann Résidence dal giñ ko xamee woon lañ fa gisaat tey ji ci suba, waaye ñi fi dëkkee ne duñu mës a fàtte liñ fi dund altine ji, jàmmarloo yu metti doxoon diggante ndawi libéraux yi ak force de l'ordre yi.
Démb dégg nañu bruit bi, mais tamit sax man dama génn, ma laaj suma grand bi, ma ne grand bi ah kër bi mu ngi tàkk de. Mu ne ma non, gars yi ñemewuñu taal kër gi. Ma ne ko si. Après bi ma génnee nii ma gis policiers yi ak boy di wala daxante sànniyante ay xeer. Te ay milices yu bëri ñu ngi fii, ay kilifa yu bëri ñu ngi fii. Gis nga bu ñu ñëwee di troubler nii quartier bi daal ñu xam ñu loolu.
Lu doy waar loo xam ne c'est la première fois ma koy doog a gis fii Fann Résidence quoi. Loo xam ne warul fi mën di am quoi, parce que fii ay autorités ñu mag ñoo fi nekk, mais am na loo xam ne daal xeju fi daal.
Ñu ne nag gox bi ay kilifa ñoo fi dëkk, li ni mel lu fi war a mën a ñàkk la.
Ñaawteef yooyu daal xeju fi daal. Waaw, loolu moom ay place Obélisque lañ ko doon gis ak ay yeneen quartiers yi, mais fii moom c'est la première fois ñu koy doog a dund daal. Waaw, dañ koy naqarlu bu baax a baax moom, te bëgg nañ c'est la première fois, c'est la dernière fois daal, maanaam dootu fi am daal loo xam ne ay kilifa yi dañ ciy jël ay matuwaay quoi.
Abdoulaye Wade ci gox bi la dëkkee, ba tax na ñu ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk nguur gi bu beneen yoonee ñuy bàyyi xel ci ñi fa dëkk ba bañ di perturber quartier bile.
Mu di reportage kon Fatima Ba. Gannaaw nag ba ko CREI condamné 6 at ci kaso yoo xam ne moom la tëdd ak amaan bu toll ci 168 milliards, Karim Wade mën naa dem kalaame ji waat lu jëm ci àtte boobu feneen. Pourvoi en cassation yoon may na ko mu dem kon ca kanamu tatekaay bi di Cour suprême. Situation boobee daal nañ koy prévoir ci article 37 charte wi soxal CREI. Tarawul kii di Ousseynou Samba di professeur de droit pénal ni bu yeggee ci tatekaay boobu du kon ci mbir yi la ñuy dellu si tatekaay boobu ci ponk yu leer kon ca lay addu ci fan la war a mën a wax. Codé Ndiaye ni na ci ay leeral.
Cour de répression de l'enrichissement illicite daal dinay daan Karim Wade 6 at kaso ak 100 milliards ak 38 yu muy fay. Daan boobu nag kii di Karim Wade mën na koo diingat ci kanamu Cour suprême bu ñu sukkandikoo ci kàddu professeur bile.
Nit ki danaan àtte bi ñu ma àtte baaxul, damaa bëgg ñu àttewaat ma. Loolu la ñu ooyee appel. Loolu amul ci kanamu CREI. Kanamu CREI lan moo fa am mooy pourvoi en cassation. Boobu article 17, article 17 bu loi bi créé CREI moom moo ko prévoir.
Recours bi nag article 17 bu CREI moom moo ko prévoir, waaye kenn du mën a àttewaat mbir mi bu ñu sukkandikoo ci kàddu chercheur bi le.
Comme appel amul, kenn du ko càmbaraat. Li ñuy xool mooy est-ce que bi ñu lay àtte ni charte réew mi tëddee ni bu ñuy àtte nit nii lañ ko war a àttee, ndax loolu respecté nañ ko, respecté wuñ ko. Mais nag bu fekkee ne cour bi gis na ni lii kii def appel, lii def ki def pourvoi en cassation du moins wax dafa am, su boobaa day tas àtte bi ñu ko àtte.
Daan bi ñu daan Karim Wade mën a am ay njeexital, maanaam ay conséquences, te moo di yenn ci ay yelleefam daf koy daal di ñàkk.
Bu fekkee nag dañ laa àtte daan la lu ëpp 5 at, bu boobaa juge bi amatul choix. Yoon dafa ne par force daf laa war a xañ yi ñu li article 34 prévoir yëpp, muy sept yelleef yu mu prévoir. Ci gën a am solo li concerné Karim Wade mooy bu njëkk beeg bi ci topp, muy droit de vote bi ak droit d'être éligible. Ñaar yooyu dala koy xañ obligatoirement, te dala koy xañ nag ilaa yawmi diin. Bu fekkee ne condamnation bi fii la yem ba ilaa yawmi diin mënu falu lenn.
Karim Wade nag daal dinay am 6 fan ngir saisir Cour suprême. Cour boobu nag amul benn délai buñ koy appal ngir mu saytu recours bu ni mel.
Lu mu ci mënti doon mooy wéy di doon candidat Parti démocratique sénégalais. Farba Senghor xamle nu mel ni kon PDS kon waxagul kàddoom gu mujj ci yëf yi. Ci lu soxal nag yeneen kilifa ci biir parti bi ñoo xamante ni nee nañ kon danañu leen topp. Kii di Farba Senghor nee na duñu seetaan Macky Sall di tas PDS. Fatima Ba, Modou Diop ñoo gisee ak moom.
Ci week-end bi lañ ko tànn ngir mu doon candidat bu Parti démocratique sénégalais ci wote présidentielle bu atum 2017. Altine ji ñu tëj ko 6 ati kaso. Karim Wade mu mel na ci yoon mënatul doon mbër ci jongante présidentielle yooyu lee, waaye PDS ne amul plan B.
Sunu candidat pour élection présidentielle yi ñu jëm, su amee suba wala gannaaw suba wala su amee 2017, Karim Meïssa Wade mooy sunu candidat. Amul plan A, amul plan B.
Ñu ne nag bataille politique bi door nañ ko. Li ñu bëgg moo di fexe rek ba yoon teggi loxo Karim Wade, te loolee ni mu gën a gaawee.
Bunt yépp Macky Sall ak ministre Sidiki Kaba ak CREI boobu ñu xam dañ koy contesté, tëj nañu ko. Benn bunt la ñu am, mooy ubbi xeex bataille politique, am benn candidat, te am nañ koo pare, muy Karim Meïssa Wade.
Farba Senghor di tontu jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon di maître Sidiki Kaba mi xamle woon ni dinañu wéyal traque des biens mal acquis. Mu ne nag ñoom PDS fasuñu yéene banque seen yoxo di xool ñu yàq seen parti bile.
Dañoo bëgg a naxasal, il faut que ñu jàkkaarloo ak ñu ñu bëgg a naxasal pour wax leen ne ñun dañuy xeex pour notre survie et danañ continuer ñu xeex, ndax li mu wax moom leer na, dañ leen topp di leen traquer d'une manière discriminatoire.
Verdict procès bu Karim Wade daanu niki altine ji, 6 ati kaso yu mu war a tëdd, waaye PDS ne fasul yéene banque yoxoom ci xeex bi. Léegi kay lay door lépp rek ngir fexe ba moom Karim Wade mu génn kaso ni mu gën a gaawee.
Ci assemblée générale boo xamante ni amaloon nañ ko, ndawi APR ca Louga ñoom nag ñu ngi sàkku ci jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi mu wax ci seen kaaraange. Loole nag gannaaw ba ñu jàppee ni waa PDS daal ñoom ñoo fa bëgg a installé benn climat foofee kon ca Diourbel. Nee nañ nag nañu ci wax balaa ñu leen di fekk ñoom it ci boobee terrain. Ñu teewlu ci Samba Dia, kenn la kon ca ña bokk ca COJER bu Diourbel, wax na ci ak Mohamed Diop, caméra Talla Samb.
L'État du Sénégal jël na ay dispositions jaarale ko ci ministre de l'Intérieur ki yor kaaraange réew mi, te lépp lu ñu war a taxawee taxawee nañ ko, te incha Allahu rabbi jàmm rek moo fi xew. Di lancer appel sénégalais yi, ñi nga xam ne dañuy xëy liggéey, ak suñu yaay yi nga xamante ni ëllëg dañu war a dem marché te coow li bari ñu tiit, ñu leen di xamal ne leen bu soobee Yàlla Sénégal jàmm rek moo fi xew. Réew mi ku ko jéem a taal sa kaw lay këpp, parce que Sénégal nag dafa am fu ñu jaar ba egsi fii nii, te président Macky Sall dafa dooleel démocratie, dafa renforcer li ñuy wax état de droit, que li état bi war a jël ci ay responsabilités jël na ko ba mat sëkk. Kuy liggéey demal nga liggéey, kuy dem marché demal marché. Di ñaax ñeneen ñi bokk ci APR nekk ci Njaareem ak ci Sénégal gi yépp, nañu taxaw bu baax a baax, ubbi seeni bët xool.
Ca zone des Niayes foofee ay toni toni pombiteer nag ña nga fay yàqu. Producteur maraîcher yi ni li ko waral leen kott la, amuñu kon ay magasin de stockage. Loole nag bëgg nañu kon kilifa yi ñëw wax ci indi ci saafara balaa lambaay di ñaaw. Reportage Cheikh Anta Diop, caméra Seyla Tir.
Ñi ngi fii ci Kayar ci zone des Niayes, mel na ni de pombiteer bi commencé naa ñor, ñi ngi sax ci di ko déqi.
Nu gisee rendement yi, ñu ngi doon xayma par 25 tonnes par hectare, mais gis nañ ni dina am na yoo xam ne dañuy dem ba 35 tonnes par hectare. Kon liñ doon xayma plus lay doon.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbayam dër de am nañu naqar, ne nañ seen pombiteer bi deqi nañu ko, waaye nag yu ci bëree ngi nëpp ndax ñàkk ay jumtukaay ak fu ñu leen mën a rënkee di ay magasin de stockage. Ndiaga Fall moom mooy njiitu maraîcher yi nekk fii ci diwaanub Kayar.
May gërëm président de la République Macky Sall ci effort bi nga xam ni def na ko ci ginnaaw baykat yi, parce que semence bi tey subvention la ñëwee ci baykat yi 50%. Engrais bi subvention la ñëwee ci baykat yi 50%. Ñaareel ba mu arrêté importation bi depuis le 15 février ba jusqu'à mois de juillet juin. Kon loolu effort la boo xam ni baykat yi gis nañ ci seen bopp, parce que loolu la defoon daaw ba tax ren ni baykat yi aussi defaat beneen effort, yokkaat jéego yi nga xam ne moom la ñuy def ci mbay filière pomme de terre. Leneen li ci des nag mooy nga xam ne moo nu manqué mooy tey pomme de terre bi day ñor, nga jël lu man 20 tonnes, 25 tonnes, 30 tonnes, stocké ko ci benn place.
Nga xam ni amul benn conditionnement boo xam ni moo ko war a mën a garder. Jël dañuy jël rek jal jël ñax teg ci ba saa boo ko mën a génne pour yóbbu ko marché. Loolu kon ku nekk xam ne du condition boo xam ni war naa mën a garder lu mel ni pomme de terre.
Waaye de ñoom de ñu ngi sàkku nag ci nguur gi lu jëm nag ci wàllu quota carburant bi nga xamante ne moom leen daan jox de ngir ci mën a dawal seen forage yi ngir bay de ñu mën koo yokk, ndaxte loolu dina leen dimbali.
Xibaaru bitim réew ca la ñuy yegg si ak roppalaan bu daanu fële ca France, benn Airbus A320, 148 nit ñi ngi woon ci biir, ñoom ñëpp nag ñàkk nañ ci seen bakkan. Bu weesoo xibaar boobee kon danañu demit ba ca Mali ak Tunisie, ci la fa gën a fës ak Chérif Dia.
Ca France, musiba moo fa am ndax benn avion di Airbus A320 moom moo daanu. Avion boobu ma nga jóge woon ca Barcelone ca Espagne jëm ca Düsseldorf ca Allemagne. Moom nag mi ngi daanu rek ci talaata ji ci benn gox bu ñuy wax Barcelonnette, nekk ca Alpes de Haute-Provence. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ni waa gendarmerie ak direction générale bu aviation civile ñoom ñoo ko joxe. Avion ba nag la fa nekkoon ci doomu aadama, seen ab lim toll na ci 148 doomu aadama. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar, avion bi mi ngi gën a daanu ci benn xeetu montagne bu ñuy wax Alpes des Trois Évêchés. Ba léegi ñoom sax nee nañ jot nañoo for ay jumtukaay yoo xamante ni ma nga jóge ci avion ba, buñ sukkandikoo ba léegi ci waa ministère de l'Intérieur. Bi 10 waxtu tegalee 48 simili ci leen gëj a am ay xibaar yu jóge ci boobee roppalaan nga xamante ni daanaka, comme ni leen ko waxee, mi ngi daanoo ci Barcelonnette. Avion boobu ñi leen moom mooy compagnie bi di Germanwings, bokk ci filialu Lufthansa, doon relier rek dëkk bi di Barcelone ak bu Allemagne bi di Düsseldorf. Ña fa nekkoon ci passager yi, 142 doomu aadama yi ñoo fay passager, 6 membre équipage ak ñaari pilote ak ñeenti hôtesse de l'air ak steward. Buñ sukkandikoo ci premier ministre bu France di Manuel Valls, ministre de l'Intérieur bu France di Bernard Cazeneuve war naa dem ca gox bi nga xamante ni fa la jëye ji amee, buñ sukkandikoo ci premier ministre bu France di Manuel Valls. Président Mali di Ibrahim Boubacar Keïta jeexal na tukki nemmeeku ba mu amaloon ci Algérie. Démb nag moom daje na ak premier ministre ba laata muy daje ak ki nga xamante ni mooy njiitu réewu Algérie di Abdul Aziz Bouteflika. Ci waxtaan yi nag bokkoon na ci accord de paix yi nga xamante ni signé woon nañ ko foofa ca Algérie, dox ci diggante armée ba ak mouvement Azawad. Wante kii di IBK moom wax na ni daal am na yaakaar ci yooyee waxtaan ginnaaw bon ko amalee foofa ca Alger, ndax tamit rafetlu na tànki jàmm yi nga xamante ni réewum Algérie amal nañ ko ngir rekk jàmm mën a dellusi ca Nord Mali.
Ay xibaar yu soxal tàggat yaram ak lu toll daal ci 12 gaynde jëm kaw, ñoom ñi ngi xaat ci kon lël bi ngir waajal ñaari jongante xaritoo yu ñu war a def 28 fan ak 31 fan ci weer wi ñu nekk, suñu digg ak Ghana ak Havre. Ci wàllu woowu nag muy doon génn yu jëkk ci entraîneur bi di kon Aliou Cissé. Gaynde yi nag démb ci altine ji daan nañuy tàggatu, waaye tàggatu bu woyof lay doon, benn séance légère la. Kon danañu entraîné waat, entraîné nañu ci suba, waaye jàpp nañu it beneen entraînement ngoonu ko tey ji bu 5 waxtu kon jotee. Ñaari match amicaux yooyu nag ña ngi koy amale fële kon ca France. 12e journée boo xamante ni danañu ko dabu fii ci Ligue 1 bu football, ñaari représentant yu Sénégal ci compétition Afrique bi, Pikine ak Ngor, ñoom it dabu kon seen journée yi ci talaata ji ak àllarba ji 25. Programme ni la tëddee it ci wàllu match: ci talaata ji bu 5 waxtu jotee, Guédiawaye Football Club ak Ngor danañu jongante ca stade Amadou Barry lay doon. Àllarba 28 bu 5 waxtu jotee it, AS Pikine ak Ngor ba tey ji ca Amadou Barry kon la ñu koy amale. Ñu daal di kon yegsi ci wàllug dossier bi. Loolee nag tey jii koom gi la ñu ko jagleel. Tonu ko ciment ci toll kon ci 10 002. Askan wi gis ni nag ëpp na loolee, ndem sax nimiku nañu fi léegi ñetti usine ciment fii ci Sénégal. Kii di Momar Ndaw bokk ci Ascosen ni wàllug njëg li dañ ko war a waxtaanee ba juboo am ci ngir woyofal lool lépp askan wi. Mu di gëstu Pape Cheikh Diack, caméra Adama Gueye.
Ñetti usines yu defar ciment fii ci Sénégal, ñett ñëpp di jaaye tonu ciment bi benn njëkk, mu nuroog loolu yëgoo ci diggante société yooyu suñu sukkandikoowee ci kii di xeex ngir àq ay jëfandikoo yi.
Li ñuy xaar ci li ñuy wax wujje ci mbirum koom-koom, muy concurrence ak compétition, daanaka dañ koy faussé bu fekkee ñoom dañoo déggoo joxe benn prix. Te normalement bu ay wujj amee dañu war a wujjee ci mbirum koom-koom, donc loolu la ñuy wax compétition wala concurrence. Loolu nag su amulee day am li ñuy wax entente, te loolu yoon da koy tere.
Ñii di jëfandikoo ciment nag ñoom seen mbébét lenn la, ñu wàññi njëg bi.
Jàpp naa ne bu usines yi baree ciment bi day yomb, te su ciment bi baree ñiy tabax dañuy bari.
Day daal di fekk sa poche day daal di gën a diis. Ba pare léegi aussi nga mën a jot ci produit ci fanam maanaam an kii ci fànn yoo xam ne mooy gën a yomb ci yow.
Maçon yi genn wàll gi liggéeyatuñu parce que matériel bâtiment bi lépp cher, rawatina ciment bi.
Ñuy woo état bi mu xoolaat bu baax secteur bi.
Ciment nag bokk na ci produit yi nga xam ne dañoo am njëriñ lool pour askan wi. Looloo tax état da koy administrer léegi-léeg bu gisee ne prix yi xaw na yëngu noo xam ne jaarul yoon, état bi da koy fixé. Kon ñun ñu ngi woo état pour que mu xool njëgu ciment nan la ko mën a wàññiwaat pour que aussi ñi nga xamante ne bi ñoo bëgg a jot ci kër yi bëgg a tabax mun a tabax.
Production ciment fii ci Sénégal nag toll na ci 9 millions tonnes at bi ci marché boo xam ne 2 millions rek la ci soxla. Ak ñetteelu cimenterie bi ñu sanc fii ci Sénégal, ñu bëri doon xaar njëg li wàññeeku.
Ñu gërëm ko moom Pape Cheikh Diack. Yegsi ci yéenekaay yi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade ci xët mu njëkk l'Observateur, ma nga fa sol xaftaanam tal toogee tànkam foq koppati ba mel ne ku tàngoor sonal ba muy wut ngelaw ba du mënoon lépp ñàkk na léppam. Karim Wade wute wut ak jamono ji ganaar gu ñu soodee asib ne dara desatu ko. Lu xew Sud Quotidien nañu mi ngi ne Karim Wade ci ginnaaw giri lu aju ci topp gi ñuy topp teraanga ju lewul di traque des biens mal acquis. Yéenekaay bi nañu Karim Wade jël na ci 6 at, démb la dogal bi daano. Le Quotidien nañu candidat Parti démocratique Sénégal ci présidentielle 2017 yi mu di Karim Wade, cour répression enrichissement illicite fal na ko mandat 6 at ca kaso ba. Le Soleil nañu foofee la yoon mujjee ak Karim Wade, 6 ati kaso la ñu ko tëj moom Karim Wade, tegal ko ci 100 milliards ak 38 yoo xam ne dañ ko koy alamaan. Bibo Bourgi, Pape Mamadou Pouye ak Alioune Samba Diassé, yéen kaay bi nañu ñoom it seeni daan daanu na, 5 ati kaso la ñu leen tëj. Ñi nga xam ne bokk na ci ñi doon toppee teranga julewul waroon leen a jàpp ak Karim Wade te kenn gisu leen, ku ci mel ni Wiye Aïdara, Mballo Thiam, Evelyne Riou ak Karim Abou Khalil di magi Bibo Bourgi. Journal bi nañu fu ñu nekk ci jamono nañu xam ne 10 ati kaso mi ngi leen di xaar ci réew mi. Pierre ak Baba ak Alaaji Mbaye Ndiaye Asak na Le Soleil nañu ñoom seen ginnaaw bandang cour répression enrichissement illicite bàyyi na leen ñu dellu seeni kër. Populaire nañu cour répression enrichissement illicite wane na boppam démb. Karim Wade xeex bi mu doon xeex ñàkk na ko, 6 ati kaso la ñu ko tëj, tegal ko ci 100 milliards ak 38 yoo xam ne war na ko fay. Abdoulaye Wade ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi mu nañu fa tribunalum Dakar ko li mu def démb wute wut ak théâtre. Réew mi quotidien nañu cour répression enrichissement illicite damm na laafi Karim Wade, waaye terewul nag tey ji bu ñu yeggoon ci élection mu tëdd 6 ati kaso yi bu noppi, bu ko neexee samp am dëddëm. Libération mel na ku naan ko xanaa loolee ci présidentielle yii di ñëw ya ca topp lay doon, ne Karim Wade balay génn ci kaso bi atum 2019 ca lay soog a génn ci kaso bi. Enquête ne ñu mbërum Parti démocratique Sénégal bi mu di candidat ba Karim Wade daanu na. Le Témoin ne ko gas sax na kay ngay wax. Maître Assane Dioma Ndiaye wax xalaatam ci mbiri Karim Wade ci xët mu njëkku La Témoin. Li mu jàppe li xew démb ci tribunal ba moo di comédie judiciaire. Ci Libération, njiital Ligue sénégalaise des droits de l'homme ne ñu fa li ñu def Karim Wade démb ci tribunal ba daane ñu gàll ci ndoddam daaw jéeg di 2013 ca la ñu nasoon pexe ma. Observateur nañu maa leen di wax nag Karim Wade ak li mu des léegi ci teranga weesuwul ñaari pàkk, benn ca Kébémer, benn ca Touba. Bu weesoo loolee moom Karim Wade léppam jël nañu ko boole ko ci moomeelu nguur gi mu di patrimoine de l'État. Takkaayi jabaram ja ndeem si yàlla Karine, Observateur nañu loolee boole wuñu ko ci kenn laalu ko. Li koy jege ñaarem doon ragalal moom Karim Wade mu di bu ñu ko tëjee mu doxee fi bañ a tekkeeti dara ci réew mi du ñu demee ne. Observateur nee nañu bàyyi nañ ko ki droit civique am, waaye nag Karim Wade président loolee ku gàtt fan doo ko fekke, ne bu ko grâce présidentielle fekku ca kaso ba 17 ci weeru avril atum 2019 ci lay génn ca kaso ba. Walf Fadjri nañu tëj nañu Karim Wade, léegi nag lu cay topp ñu toppi bàyyi Karim Wade mu di Abdoulaye Wade ci Direct Info démb ay kàddu yu mu dénki jege ñaalem yi ko seeti woon gannaaw ba ñu tëjee doom ja. Direct Info nañu daf leen a xamal ne lépp bàyyi naa ko ci loxoy Serigne Touba. Journal bi teg ci di laaj 2000 milliards ak 500 yi Aminata Touré, Amath Dansokho ak Abdou Latif Coulibaly doon waxal Karim Wade fan la mujj. Grand Place ne ko du loolee rek, ne leneen a ngi loolu it war nañoo laaj fan la mujj, mu Mu di 40 milliards ak juróom-ñaar yi ñu doon wax naan Karim Wade da koo am ci compte bu nekk ci Singapour. Loolee faaw ñu wax ci nag yu bon yi dañ démb Mantouré wala bokk sauvage yi ni leen Réew mi Quotidien xëy tuddee. Journal bi nañu moo di ndaw yi bokk ci Parti démocratique Sénégal. Démb taskatu xabaar yi demoon kër Abdoulaye Wade ngir xooli nan lay dundee tëj gi ñu tëj doomam. Am na ci journaliste yoo xam ne Réew mi Quotidien nee nañu duñu ko nettali. Bokk na ci Mantouré bu rajo Futurs Médias. Ndaw yi Parti démocratique Sénégal yi ñoo ko def jëf ju ñaaw, noppi ca dal ci beneen journaliste Télé Futurs Médias, daggal koy saaga ba mu tooy xepp. Yamuñu ca ne am na benn caméraman bu jigéen boo xam ne Sen TV la nekk, gars yi dañoo nangu ab caméram. Observateur nañu lu aju ci taskatu xabaaru RFM bi mu di Mantouré, Groupe Futurs Médias ka plainte gi ñu plainte woon ndaw yi Parti démocratique Sénégal yi, loolee dellu nañu ci gannaaw, ndax boroom kër ga Youssou Ndour moo leen ko ñaan ba nuppi ñaan leen ñu ànd ak dal, tegal leen ci ne loolee dana ko régler. Kan mooy régler Yékini ba dellu si waat ko ci lamb ji? Laaj baa ngi ci xët mu njëkk sunu lamb. Journal bi nañu ci diggante Luc Nicolaï ak Gaston Mbengue, kan ci ñoom ñaari promoteurs yi mooy dellu si waat Yaxya Jóob Yékini ci lamb ji? Kan moo koy tëggal combat? Gaston moom teel na caa leer, nee na loolee du ko xëccoo kenn.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi àndoon ak ñun, yéen ñu leen di jaajëfal tamit. Nis tut Kebs Thiam dana ñëw ci permanence. Kon Kebs, maa ngi lay nuyu.
Soxna Ngoné, maa ngi lay fay bu baax.
Démb gisuma la permanence te da nga daw wala?
Non, dawuma, c'est que nag permanence démb ni réew mi tëddee woon la ak verdict bi.
Mënoon ngaa ñëw rek def permanence. Bu ñu jógee tuuti nga ñëw def permanence, wax programme bi.
Ah waaw, moo doon yoon nag.
Da nga daw rek, nangu ko rek.
Non, man non, dawuma.
Ma bàyyi la ko nag téléspectateurs yi ci wàllu programme bi, di nga si ñëw léegi. Ñu gërëm ko moom Kebs Thiam, moom ngeen di àndal léegi léegi ci permanence, di leen jaajëfal.